Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad, yeesal suñu jokkuwaay ci Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, wéeru suñu wéeruwaay ci Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu ak njaboot Seydil Hadji Malick yi yépp, di leen nuyu, di ko teg loxo nuyoo bi ci loxo alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour. Buñ ko nuyoo, nuyu nañu tariqa bi yépp, nuyu nañu turuq yépp, nuyu nañu lislaam bi yépp. Tey nag ñu ñëw, tey la bisu juróom-ñetteelu fan ci koor gi. Démb am na ngëneel yu ñu jàngoon ci ki nga xam ne moo nekk ci bisu koor gi, tey lañ koy àggale. Yonent bi dafa wax ne wa iza tawadda yad'u lahul ma, nee na ki nga xamante ni nekk na ci biir weeru koor ba jug sol ay dàllam ak dàll yaak ñaanal yañ koy def ak lal ba ak ñaanal ya nga xamante ni waxoon nañu ko démb. Tey nag su jugee moom mi nekk ci weeru koor ba dugg ci duusam bay sangu, yaquulu lahul ma allahuma tahirhu min addunubi wal xataaya. Nga gis alxaaji Meng, nit ki nekk ci weeru koor di jàpp, nee na ndox moom ngay jàppee ci weeru koor day wax ak suñu borom naan allahumma, ay Yàlla, tahir lahu min addunubi wal xataaya, maa ngi lay ñaan sa jaam bi jug ci weeru koor di jàpp, ndox mii muy sotti ci kaw ni ndox mi siite, na nga siite waal siitaalaale ay bàkkaaram, ay ñaawteefam, tahir lahu zunubi wal xataaya. Te ndox moomu lu mu ñaan Yàlla moo koy gis. Nga ñaan goo xam ne Yàlla moo la ko ilham, moo ni ñaan ma nangam, soo ko ñaanee mu nangu. Yàlla nag mooy ilham ndox mi ni ko ñaanal ko nangam. Ngay jàpp yow alxaaji Mengu Jóob, ndox mi naan allahuma tahir lahu min adunubi wal xataaya, Yàlla maa ngi ñaan daal sa jaam bii di alxaaji Mengu Jóob di jàpp ci weeru koor bi, na nga ko setal ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef. Bu ndox mi rotee rek bàkkaar yi rot. Xoolal li ñuy def ci bàkkaar yépp te mënuñu koo bàyyi. Nga xamante ni Yàlla indil ñu occasion boo xamante ni bàkkaar yi ñu jotoon a def yépp dañ koy rocc ba mu set wicc, ñu melaat ni ki gën a yiw ci àdduna bi nu mu mel. Loolu promotion la, nañ ko fonk. Bu ñu defu ko yàq. Nañu ne xool weeru koor bi lii gën a yokk ngëneel yi ak lii wàññi ñu koy def, lii wàññi nag ngëneel li ñu wàññi ko, muñ ko benn weer la. Wa iza qaama ila salaat yad'u lahu lbaytu wa yaqulu allahuma wassi qabruhu wa nawwir xufratahu wa zid rahmatahu. Jàpp nga ba pare alxaaji Mengu Jóob ci weeru koor, dugg nga sa néeg, nee nga allahu akbar, néeg ba ngay jullee Yàlla wax ak néeg bi ni ko ñaanalal ma ko ma fay ko. Néeg bi naan di wax naan allahuma wassi qabruhu, Yàlla kii ni mu nekkee ci sama biir yaatu dara dérangé wu ko, su duggee biir bàmmeel Yàlla na nga yaatule bàmmeelam noonu. Yàlla signé wassi qabruhu wa nawwir xufratuhu. Néeg bi naan Yàlla maa ngi lay ñaan kii nekk ci sama biir bi yàqu na de.
Non, non, bi yàquwul.
Ah, fi mu yemoon.
Yàquwul.
Wassi xufratuhu.
Yàquwul de.
Mais mu ngi dem. Nawwir xufratuhu. Néeg bi di ñaanal, di wax ak Yàlla, di ñaanal alxaaji Mengu Jóob, naan Yàlla alxaaji Mengu Jóob mii nekk ci sama biir ci weeru koor di julli, bàmmeelam na nga ko leeral comme ni néeg bi leere. Néeg bi naan ko wazid rahmatuhu, Yàlla maa ngi lay ñaan alxaaji Mengu Jóob mii nekk ci sama biir ci weeru koor di julli, yërmande gi nga ko defal ci weeru koor na nga ko yokk, ful ko, yokk puissance bi. Bu ko defee nag, wa yanzuru llahu taala ilayhi bi rahma, ci saa si ñaan yooyu yépp ñu ñaan, Yàlla daal di wëlbatiku jàkkaarloo ak alxaaji Mengu Jóob, daat koy xool bëtu rahma, yërmandem boobu. Wa yaqulu inda duaay, bu fekkente ni nag alxaaji Mengu pare na bay ñaan nag, tàllal loxoom di ñaan Yàlla ci weeru koor, Yàlla naan ko yaa abdi, e yow sama jaam, min ka duaa, amoo lu dul woote, waaye comme da ngay woote, wa minnal ijaaba, ñoo mën a wuyu te dinañ la wuyu, woo ma. Wa min ka su'aal, Yàlla naan la e yow sama jaam bi, amoo lu dul ñaan te jàkkaarloo nga ki ngay ñaan. Wa min nan nawaal, te ñun ñooy ñiy maye, jàkkaarloo nga ak ñun di ñu ñaan, danañ la may. Yàlla naan ko wa min kal istigfaar, ay yow sama jaam bi, li nga am de mooy jéggalu, waaye jàkkaarloo nga ak buur bu mën a jéggalu, kon nag wa minnal gufraan, ñun ñooy jéggale. Yàlla di la wax loolu. Ñu ngi ci bisu juróom-ñetteelu fan bi. Ñu wax ne bisu juróom-ñetteelu fan bi, boo ko wooree ba guddi jot nga def nawaafil, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni li mu am ci ngëneel, ataahu llahu taala ma ata Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima alayhi salaam mi nga xamante ni Yàlla dem na ba ni wattaxaza llahu Ibrahima xalila. Yàlla nee na man maa jàppe Ibrahima muy sama xarit. Ibrahima forcé wul xarit gi, waaye man Yàlla ci sama bopp man maa jàppe Ibrahima xarit. Yàlla dem ba ni yonent bi an ittabi millata Ibrahima xanifa, toppal yoonu Sa maam Ibrahima, ndax jub gi mu juboon. Yonent bi ni ku woor bisu juróom-ñetteel bi, Yàlla dina la jox lu tolloog lam joxoon Ibrahima. Waaw, Alxaaji Meng, Yàlla jox la lu tolloog lam joxoon Ibrahima, est-ce que day tax nga dab Ibrahima? Ndax bu la Yàlla joxee ci ngëneelu koor lu tolloog la mu joxoon Ibrahima ci lu dul koor, Yàlla tamit ci ngëneelam dina jox Ibrahima leneen loo xamante ni kenn du xam na mu toll. Waaye am ngëneelu yonent, yonent ak ni mu toll, nga am ngëneelam, te li la koy may moom mooy woor bisu weeru koor. Xam nga weeru koor préparation la, entraînement la. Yàlla moo ni kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquuna. Yàlla nee na listidaadikum li taqwa, maa dogal ci yéen koor pour ngeen mën cee préparer woo pour jag. Xam nga mooy lan? Ki nga xamante ni mënta xëy suba ba ngoon te wàccewul juróomi mégo cigarette, weerum lëmm Yàlla tere la ko, nga bàyyi toog weerum lëmm defoo ko. Waaw, loo mënul woon def benn, loo mënul woon toog benn fan te defoo ko, toog weerum lëmm bàyyi ko, mënoo faa jaare bàyyi ko. Kon listidaadikum li taqwa, Yàlla nii mën cee préparé wu pour defar seen jikko. Ki nga xamante ni mënta toog ñaari fan te moyul, ci góor wala ci jigéen, wala mënta toog benn fan te defu ko, koor ñëw imposé la loo xam ni toog nga weerum lëmm la la sa bakkan doon jañax muy moy nga koy def, nga bàyyi ko weerum lëmm, kooku mënu cee préparé woo bu weer wi génnee nga bàyyi ko. Kon listidaadikum li taqwa. Kon nga gis ni Alxaaji Menga, Yàlla digaluñu lu koy jariñ, terewuñu loo xamante ni day wàññi nguuram, waaye dafa fekk day xool li ñuy jariñ mu digal ñu ko, forcé ñu ko pour ñu mën a am njariñ la. Mu xool li ñuy lor mu forcé ñu ko, tere ñu ko pour ñu bañ a daab tàbbi ci musiba ba. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, chrétiens yi, déggal yeneen ñi nga xamante ni dañuy contre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëmuñu dara, dañuy wax ni yonent bi, dañuy wax ni nitu yërmande la. Ba pare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dagg bopp nit ñi. Borom Ibnu Muhayyab ni wa ma huwa illa min jahannama junnatun. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ci buntu jahannama yor jaasi, ku nar a ñëw mu ni la doo fi dugg, ba mu jaral la mu dagg sa baat. Looloo waral baat yi mu doon dagg du soxor, waaye bañ laa yéene fa nga jëm la. Kon loolu koorangoog, ngëneelu koorangoog, ñu koy topp benn par benn fii ci Mame Ndokh TV ak Tidiane Yo Group, ñu ànd kook Alxaaji Meng ak Oustaz Mansour Diène. Tey moo nekkoon bisu juróom-ñetteelu fan bi, bu ñu ngi leen di jox rendez-vous ci suba ci juróom-ñeenteelu fan bi, incha allahu.